Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore rek ak tiis bi nga xamante ni am na démb ci ahlu làmb, lëkkaloo itam ak màggal Tuuba bi, ndax itam mbër mi nga xamante ni moom lañ doon woowee Brise de Mer, turam dëgg di El Hadj Diène, moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ci yoonu Tuuba bi. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ca la nga xamante ni jot nañ ko ci xibaar, moom nag ci ab moto la yéegoon ba mu tollee foofee ne ci diwaanu Sébikotane la daje ab la nga xamante ni moom moo di ab camion. Foofee nag la daal di jaare ñàkk bakkanam. Moom Brise de Mer nag nekkoon mbër mu nga xamante ni ràññee woon nañ ko loolu ci ëxtu làmb, waaye itam bokkoon saa ci écurie bi di écurie Ndakaaru. Moom nag daal di ñàkk bakkanam, dolleeku itam ci tiis yi nga xamante ni fan yii nii am na ci réewum Sénégal. L'accident yi nag daanaka sax bi màggal Touba dooree ba tey lépp 8 nit dal nañ ci ñàkk seen bakkan. Loolee nag ñi ko xamal rek moom moo di waa sapeur pompier. Li toll ni nag ci ay accident, mën nañ jàpp ni daal 171 intervention, maanaam 171 daal daal nañ koy gis ci ay intervention yu nga xamante ni daal li dafa lié woon ak accident de circulation yi. Waaye itam sax lu ëpp 465 nit itam daal di ci jëlee woon ay gaañu gaañu. Màggal gi nag sax daanaka mën nañu wax ni itam bilan bi xaw naa tane tuuti, waaye itam taxul ni ko sax am na ci ay nit ñu nga xamante ni daal di nañuy ñàkk seen bakkan. Ba tey rek ci mbiru màggal Tuuba la ñuy des, daal di wax itam ci xale bu góor bu nga xamante ni moom itam dañ ko daal di faat, ndax moom nag nee nañ sax ca màggal Tuuba boobee nga xamante ni fa la demoon, jóge ca diwaanu Ndakaaru Njaay, la doon jàppante ak benn dawalkatu sareet. Kookee sax daal di mer, daal di koy jàmpaaka ba ni mu daal di génne àdduna. Loolu sax ci saa si det lañ daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo def jëf joojee, waaye moom itam ñu daal di jël ab néewam yóbbu ko ca l'hôpital bu Touba. Loolee de itam daal mi ngi am ci màggal gii nii. Fan yi daal rey yi bëri na loolu. Ñu daal di desandi itam rek ba tey ca la nga xamante ni rek moom moo di faatu kii di Abdou Aziz Dabakh ak Wali. Wali moomee nag sax ay mbokkam daal dañuy génn daal di àddu ci situation bi. Démb nag gis nañ daal benn sortie bu nga xamante ni kenn ci ay magam def na ko ak kenn ci ay cousin am daal di koy def. Ñoom nag sax daal nañuy weddi ba mu seddu ci ni que Wali jarbaatu Aziz Dabala la. Ñoom ñaar nag peut-être rek ànd rek moom moo leen boole, waaye itam nag amuñu fenn daal fu nga xamante ni bokk nañ fa ñoom ñaar. Loolee saa itam daal nekk mbir mu nga xamante ni ay mbokkam daal nañ koy leeral. Moom Wally nag itam daal di ñàkkandoo bakkan, moom ak Abdou Aziz Dabakh, ñu fekk leen ci seen appartement daal di leen di faat. Ba tey jii ne enquête bi mi ngi gën a woy, bu ñu moytuwul nag yuuxu dina jub fa nga xamante ni kenn fogeewu ko, ndax nag jàpp nañ ni daal ña nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ji daal ñu jege Abdou Aziz la ñu war a mën a nekk. Tracé nag ñu ngi koy topp ba tey ci ay compte Wave yu ñu retiré xaalis, TikTok bu ñu supprimé, yooyu yëpp daal nekk na nag mbir mu nga xamante ni ba tey jii rek ñu ngi koy waxtaanee, waaye ba tey nag mënaguñoo am exactement ana ñan ñoo def jëf ju ñaaw joogee ne. Ñu daal di àddu rek itam rek ba tey ci beneen mbir moo di rek desandi ci la nga xamante ni moom moo di màggal Tuuba bi. Ka nga xamante ni nag moom moo di guide spirituel des Thiantakoun di Serigne Saliou Ndigal Thioune, moom nag daal dinay wax itam ci situation bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy jànkoonteele jamono bii nii, rawatina wàllum immigration clandestine bi. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñooy suñu kilifay réew mi dañ cee war a jël ay matukaay mat sëkk. Bu ko defee nag daal di tere ndaw ñi jël gaal yi, ndax nag yenn saa yi ndaw ñu bëree bëri ñu ngi ci jël ay gaal, waaye itam noonee sax la ñuy jaaree daal di loru. Màggal gi nag itam bu ñuy gàmmu ñi diraas déem, loole itam la ñu mën a jàpp foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké, ndax chauffeur bi nag moom sax ab auto particulier rek la yoroon, daal di yeb ab client boo nga xamante ni sax client boobu ab jigéen la. Kooku sax client am bi daanaka 2000 la ko fay ngir mu yóbbu ko foofee ne ca dëkk bu sell ba. Waaye nag moom mi chauffeur bi nag dem màggal tax ko woon jóg, yóbbu client tax ko woon jóg, ndax moom nag sax daanaka ci yoon bi daal la daal di proposer client tam boobee 1000 ngir am ak moom ay rapport. Loolee nag la client bi daal di refuser, waaye tam sax moom mii di chauffeur bi bëgg daal yaramam tàng jër tax mu daal di tëb ci client bi bëgg koo siif, ba ni client bi nag daal di yuuxoo, wàcc oto bi yuuxu. Noonu itam daal chauffeur bi daal di jëlee ay dàllam daal di daw, waaye moom nag waa commissariat spécial bu Touba daal nañ ko teg loxo gannaaw nag ba nga xamante ni ràññee nañu oto bi, waaye itam xàmmee kayit yi nga xamante ni ñoom ñu ci nekkoon. Moom chauffeur bi nag jamono bi talatul màggal, ndax daat nañ koy jàpp, placé ko en garde à vue foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di tentative de viol. Ba tey rek itam yenn ñaawteef yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fii nii ci diwaanu Sénégal, daal di wax itam daal ci benn bërëb bu nga xamante ni foofee daal ay.
Ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo ko daal di attaqué, ndax usine boobee nekk foofee ca diwaanu Dougar, foofu nag nekk ca yoonu diggante Mbour ak Diamniadio Sébikotane. Foofee nag dañ ko daal di attaqué, ndax nag ay samba boy yu nga xamante ni dañoo armé woon ñoom ñoo dugg foofu, bëggoon faa jël la nga xamante ni moom moo di xaalis. Te loolee sax mu yéen a am, ndax nag ñoom bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko daal, yóbbu nañ fa xaalis bu takkoo takku, waaye nag ba tey jii nii mën a guñ leen a ràññee. Lu ci mënti am daal, usine boobee di Dougar daal, jamono bi dañ koo daal di attaqué ko attaqué bu metti, yóbbu fa xaalis bu bëree bëri. Leneen mbir itam la ñuy wax rek ba ci kii rek, wax itam la nga xamante ni moom moo di délégation yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jóge ca bitim réew ci 16 dëkk, fas yéene nag fekkee la nga xamante ni daal moom moo di cérémonie officielle bi. Loole nag président de la commission culturelle et communication du Grand Magal moom moo ko wax, muy Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma. Moom nag nee na sax daanaka lépp daal 40 personnalité daal daañu ñëw fekkee la nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle bu Grand Magal bu Touba war a am tey ci samedi bi bu 10 heures jotee foofee ne ci résidence Cheikhul Khadim. Foofee nag sax jàkkaarloo ak jumaa ji, waaye itam ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo autorités yi sax mu génn leen am fa nga xamante ni foofee lañ leen dalal. Ndax itam sax gis nañ démb ka nga xam ni moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre daal di génnee ay kàddu, daal di weddi nag la nga xamante ni daal wax nañ ko ni que nag dafa am ñoo xam ni dañoo bindoon présidence lettre ngir ñu mën a dalal yenn ci ay gan yu nga xamante ni daal dañuy leen di mën a yóbbu foofu ci yenn hôtel yi. Loolee nag moom Serigne Bass Abdou Khadre daal dina koy weddi ba set, ndax nee na sax loolee Serigne Mountakha mosu ko digle, ndax nee na nag ñoom saa su nekk rek bu dee am na ay lettres yu nga xamante ni dafay jóge ci Touba, moom xalifa bi moom moo koy daal di signer boppam. Moom Serigne Bass Abdou Khadre nag daal di weddi loolu boobu ba mu set wecc, jàpp ni daal jamono bii am na ñu nga xamante ni dañoo bëgg a jaxase Touba ak nguur gu bees gii nii. Lu ci mënti am daal, kon daal lu wuteeg daal kàddu yi nga xamante ni ay taskatu xabaar yu bëree bëri démb daal nañ koy wax ni que nag nguuru Sénégal dafa lànk bañ a dimbali Touba ci ay ganam. Loolu daal nekk na lu nga xamante ni naqari na loolu kii di porte parole khalife général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre. Kon daal jamono bii ña nga xamante ni génne woon nañu ay xibaar yu nga xamante ni wérul setul, jëmale ko nag diggante nguuru Sénégal ak waa Touba. Loolee nag Serigne Bass Abdou Khadre daal taxaw na temb ngir daal di défendre. Ñëwaat daal di addu itam rek ba tey ci mbir moomee, ka nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikhouna Mbacké, moom itam bokk ci organisation bi, moom itam daal dinay wax itam gis-gisam ci la nga xamante ni moom moo di lettre boobee ñu daal di jébbal waa présidence de la République. Lettre boobee saa itam moom moo tax ki nga xamante ni moom moo di Alioune Tine moom itam daal na ci joxe la nga xamante ni moom moo di xalaatam, ndax nag maître boobee ci fàttali daal ki nga xam ni moom moo di Cheikh Omar Diagne moom moo ko daal di signé, jóge woon foofee ca présidence de la République. Waaye nag moom Alioune Tine li mu xam ne daal moom moo di ak lu mënti am, màggal Touba daal jamono bii toll na daal dimension bu nga xamante ni am na wàllum politique, am na wàllum spirituel, waaye itam sax dañ ko war a gën a mën a daal jox la nga xamante ni moom moo di gëddëm. Lu ci mënti am daal, moom Alioune Tine daal jàpp na ni maanaam situation boobee lu regrettable la, waaye itam sax lu ñuy xaw a maanaam bañ la. Lu ci mënti am daal, jamono bii daal loolee nga xamante ni moom moo jur lettre boobee daal mu ngi andi ab laam-laame diggante nguuru Sénégal, comité d'organisation bi ak itam daal ka nga xamante ni moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre. Màggal Touba gi itam ren jii gis nañ ko daal armée sénégalaise daal dina ciy jël ay matukaay yu mat sëkk ngir daal di déployer ay moyens ngir daal di aar kaaraange askan wi ci wàllum wér-gu-yaram. Loolee sax moom moo waral am na ab hélicoptère bu nga xamante ni wàccee nañ ko foofee ci diwaanu Touba Mbacké ngir assurer la nga xam ni moom moo di couverture médicale bi. Niki noonu saa itam ay poste de santé médicaux yu nga xamante ni daal andi nañ ko fa, ndax nag 130e édition Màggal Tuuba bi daal gis nañu ko daal ay nit ñu bëree bëri yu nga xamante ni amoon nañu ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, armée moo leen daal di jël leen en charge. Waaye itam yow yewun foofu sax, police ak gendarmerie itam daal ay samba boy yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ faa ñëwoon di fa def ay ñaawteef, ñu bëri ci ñoom nag daan nañ leen teg loxo, ñenn ñi itam ñu jàppee leen wàllum trafic de drogue, ak itam am ci tamit ñu nga xamante ni dañoo yoroon li nga xamante ni daal moom moo di ay téléphone jàmbur yu ñu sàcc ak li ko wër. Lu ci mënti am daal, màggal Tuubaa ren gi daal kaaraange gi itam mat na sëkk, ndax gendarmerie, police, ñoom ñëpp daal di déployer les moyens ba nga xamante ni daal képp koo xamante ni yaa ngi def naka su dul noonu ñu gën laa mën a teel a ràññee, teg la loxo. Loolu sax moo waral ñu bëri daal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo màggal si, pèlerins yi daal ñoom Daal nañuy rafetlu bu baax a baax matukaay yi nga xamante ni police jël na ko ngir daal di aar kaaraange askan wi. Waaye nag itam benn jafe-jafe bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko rek moom moo di muy yàq muy ñàkkum ndox, ndax itam am na ci ay bërëb yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Touba, donte nag foofee gan yi ñoo nañ fa loolu, waaye itam gis nañ daal la nga xamante ni moom moo di ndox dafa manqué loolu. Waaye taxul benn yoon nag sapeur pompier daan nay mobiliser ay camion citerne ngir daal di leen di dimbali ba ñu mën a am ndox ni ñu ko bëggee ci màggal gii nii. Mbokk yi, lii moo nekkoon lu gën a fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun, di leen jox dégg ba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Ñu dégtal leen ko, ku ne xam ne ni fan yëpp nag ñoo ngi leen doon dégtal maanaam ay version ci ña nga xamante ni ñoo jege Aziz Dabala, mais dafa am xale bu góor bu ci bokk bu faatu bu ñuy wax Waly. Waly moomu nag ñu bëri demoon nañu bay wax naan kat Waly moomu jarbaatu Aziz Dabala la, ñoom ñaar kat peut-être ay ja ñoom ñooy ànd moo tax affaire yooyu noonu, mais demeewul noonu, ndax nag mbokki Aziz Dabala ñoom daal nañuy génn wax ci loolu. Dañu leen di bàyyi un peu ngeen déglu ñoom seen version, ñu soog a continuer ak yéen.
Jarbaatam la moo ko yar. Aziz Dabala xamul nu Waly yaroo, xamul fu mu juddoo, xamul nan la juddoo, xamul nu mu dox dajale ak Waly. Waly fii dëkk ba la juddoo, Casamance, Kolda, région de Kolda, dëkk bi ñuy wax Jalakumbi. Man ak moom ñoo bokk benn baay ak kii kële ana ki mu dendal noonu, moom mooy magam bu jigéen bi. Waaw, moom ci sunu wàllu géño moom mooy sunu caat. Am na ñaari mag yu góor ak benn mag bu jigéen, ni la ñu toll. Mais quand même ko gars yi di arrêté di relater ay information que ni jarbaatam la ak yooyu yëpp c'est de faux, yooyu yëpp c'est de fausses nouvelles, dara amu ci.
Bala ñoo xuusaat encore ca la nga xamante ni waxtaan na ko ak ñun, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko, moo di kon Aziz ak Waly bokkuñu dara. Naka la ñu xamante loolu nag point d'interrogation la, mais daal jàpp leen ni yéen ñi nga xamante ni yéen a doon dégg ñu naan leen Aziz Dabala ak kii di Waly ñoom ñaar peut-être ay mbokk lañu, kon loolu ay mbokkam dagaate nañ ko, ndax itam dafa am lu ñu jàngat ci wax ji. Moom dafa mel ni kon ñoom li ñuy relaté naan Aziz Dabala moo yar xale beeg yooyu, peut-être ñoom loolu daf leen xaw a déranger un peu. Mais nag dinañ ñëw ak yéen un peu Waly moomu mooy kan ak fan la jaar, ak itam moom Waly dëgg-dëgg lan moo nekkoon métier am, ñu soog a woyandi awaat ak yéen.
Ci à fleur de l'âge nga ñëw rek rey ko, jamate ko comme kuy rey lu dafa métti daal. Waaw, méttit bi mënuñu ko xam nañu fu mu tàmbale mais xamuñu fu mu yem. Dañuy ay musulman nag, di ay jullit yi tamit gëm Yàlla, ñu nangoo ko avec philosophie. Nanguwuñu parce que ki ko rey rey na ko, mais dañoo nangu ni parce que Yàllaa ko dogal, ñu nangu dogalu Yàlla. Mais waaw, nañu bàyyi rek yoon moom mu def li muy def ni.
Boubacar Masserin Gano la tudd. Numéro am bi ma njëkkoon a yor, dama ko doon woo, mais boobu jàllatul bi mu fi jógee ci kër gi.
Lu tudd moo tax ñu gën ko xam sous le nom de Waly. Waaw, moom turam dëgg-dëgg ba Boubacar Gano la tudd. Man maay taawu kër gi. Waaw, ñoo bokk tamit benn papa, te man maa ko yoroon fii ci kër gi.
Kon moom.
Bon, mu ngi juddoo Kolda. Gannaaw bi suñu waajur yi jigéen ñi génne àddina, ñu desewoon ak suñu papa, moom it mu génn àddina. Bi ma demee jaale ji laa ko fekk foofu, ko mu doon tuut tànk. Bi mu fay jële foofu ca dëkk ba di ko indi fii, mu ngi woon 5 at. Ma ñëw indi ko, dugal ko école. Mu dem ba jëmmi jamono moom mu nangu ne xel mi neexul. Ma ne ma nangu ne xel mi neexul. Mu ne ma: "Grand, école bi awma ci avenir, dama bëgg nga dugal ma métier." Ma ne ko: "Métier yi bari nañ, ban xeetu métier nga bëgg?" Mu ne ma tailleur la bëgg a doon. Yàlla jàppale ma ci, mu dugal ko tailleur. Waaw, ci benn patron bi ñuy wax Mbay Thiaw. Wax dëgg Yàlla, Mbay Thiaw moom ma njëkk a ne jox leen ma xale bi. Ñu jox ko koy tamit lu ñu séentoon ci xale bi tamit mu defal ñu ko ci. Waaw, macha Allah, qualifié woon na lool ci ñaw sax te yàgg ci lool. Patron bi laayal ko biir, gentil, def ko comme yenn patron yi di liggéeyloo rek, mais daf ko liggéeyloo ko tamit, jàngal ko métier bi ci ni mu waree, ba Yàlla def mu mokkal métier bi. Waaw, ci la génnee daal ne mu ngi dem jéem a wutali boppam quoi. Mais dëgg-dëgg fii la nekk, fii la nekk, maa ko yar. Waaw, at yi ma nekk ak moom yëpp, ba à partir de daaw daal, comme xale bu góor la, commencé dem wutali boppam, ci la commencé dugg comme moromam yi, dugg ci àddina bi moom tamit di wuti.
Kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni magam ji wax na ko. Kon Aziz daal, ngeen xam ni pour leeral mbiri daal moom, maanaam Wally bokkul dara ak Aziz. Mais peut-être nag xam nga ànd bu yàgg day rafet, xam nga peut-être ñoom ñaar am na fu leen Yàlla boole, waaye itam peut-être sax ñoom ñaar la Yàlla dogaloo woon ni que ñoom ñaar ñoom ñooy faatoondoo. Peut-être nag Yàlla nag moom ku ne xam ne ay mbiram dafa xaw a doy waar, ay mbiram dafa garaaw. Yenn saa yi mooy programme loo xamante ni kenn du xam sax lan moo tax, waaye daal dëgg-dëgg nii la mbir yi demee. Mais nag cas bi mu ngi wëy, enquête yaa ngi wëy, mais ba tey nag mënaguñoo wax kenn moo faat wala faatul, mënaguñoo wax kenn moo def mbaa deful. Mais nag de plus en plus ñu ngi gis ay daal révélation yu nga xamante ni tey na xel loolu nag, waaw, ci ay jegeñaaleem, ci ñoo xamante ni ñoom ñoo doon ànd ak moom. Waaye lu ci mënti am nag, ñun duñu jiitu ña nga xamante ni ñoom ñoo yor enquête bi. Comme que nag ñoom ñoo yor enquête bi moom, dañ leen koy bàyyee rek daal, ñu daal di koy maanaam liggéey ba mu mucc ayib, ba ka nga xamante ni moom moo ko def, bu ñu xamee kan la, ñu daal di koy téye. Yoon itam daal di def liggéeyam, ndax nag yoon liggéeyam moom moo daal fexe ba lépp lu nga xamante ni dafa lëntu woon ci xelu askan wi, loolee nag mujjee daal di leer naññ, ndax loolu nag moom mooy liggéey yoon. Kon nag gars yi mbir màngook, waaye itam tamit ñu bëri ñu ngi doon laaj itam moom mi nga xamante ni moom mooy Wally, la moo tax mu génn seen kër. Réponse bi itam yaakaar naa jot ngeen ko, ndax ku ne xam ne ni koo xamante ni am na 23 at, xam nga ni kooku moom nekkatul xale. Yéene moo nekk daal dem wuti comme ay moromam ngir am loo xamante ni daf koy mënal boppam. Effectivement peut-être nag ci milieu boobu nag lay dem, te ku ne xam ne tamit Aziz tamit moom ab tailleur la woon. Peut-être nag ñoom ñaar ci loolee la ñu xamante itam, ci loolee la ñuy dem bay demlante di dikkalante. Waaye daal dinañ jàpp ni daal lépp lu nga xamante ni mi ngi commencé woon lënt xelu askan wi daal, de temps en temps mi ngi gën a leer, waaye itam mi ngi gën a maanaam tey. Kon nag le reste nag dañ koy bàyyi rek yoon daal def liggéey, mais jàpp leen daal tey information bees buñ ci andi moom moo di Wally, ndax tey moom Wally moo ñu intéressé woon, te ay mbokkam peut-être ñëw nañu leeral ne kat ñoom xamuñu sax Aziz Dabala, peut-être ñoom ñaar ñoom ñoo doon ànd, waaye ñoom xamuñu ko. Kon nag loolu peut-être da ciy baax ñoom itam ñu wax ko pour mën a leeral Sénégalais itam dëgg-dëgg rek relation bi nga xamante ni amoon nañ ko ñoom ñaar. Waaye nag mënul tax itam ñaari xarit mën nañ dem ba raw ñaar ñu bokk ndeeg baay. Loolu itam il faut ñu koy bàyyi xel tout le temps. Am na ñoo xamante ni bu leen Yàlla boole rek dafa dal di dëggu. Mbokk yi, suñ deuxième cas dañuy dem ca màggal Touba. Màggal gi nag moom xam naa ni ñay gàmmook ñay ras dem moom na ko suñ papa Joxaane daan waxee, xam naa ne looloo xew.